Bassirou Diomaye Faye. Ponk ren bi moo di thème bi ñu ci jàpp mooy ba yegg ci souveraineté technologique ak industrielle ci forces armées. Am nay kàddu yu mu fa yëkkati doonoon ci kilifay l'armée bu bari ci réew mi. Habib Faye lañ ci àndal ci ay leeral.
Bi mooy bu njëkk moom njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye ibbi bëccëg gi ñu jagleel forces armées ci atum 2024 bi.
Voilà pourquoi.
Maa ngi rafetlu bu baax a baax édition journée forces armées bi. Lu am solo la ci man, ndaxte bii mooy bu njëkk bu may présider ginnaaw bi ma nekkee njiitu réew. Thème bi ñu ci jàpp nag, thème bu am solo la ngir ëllëgu suñu système de défense ak sécurité.
Pour l'avenir de notre système de défense et de sécurité.
Ci jara xam mooy moom ci suñu bopp ci wàllum xarala yu yeeseeg industriel bi jëm ca l'armée gi. Loolee mooy thème édition ren gi.
En parfaite cohérence avec le quatrième axe du référentiel.
Waaw, thème bi nag dafa méngoo ak ñeenteelu axe bu référentiel bi du Sénégal 2050 nga xam ne présenté nañu ko ba noppi. Lu am solo la nag ci wàllu contexte géopolitique bi ñu nekk, nga xam ne nag Sénégal dañ koy xaar. Boo xoolee depuis bi Covid 19 bi ñëwee ba léegi, daanaka réew mu ci nekk da ngay soxla autonomie.
La pandémie mondiale de la Covid-19, le besoin d'une plus grande autonomie stratégique des nations comme la nôtre s'est fait sentir avec acuité.
Ab tableau kaaraange mu tëral ko.
En matière de défense et de sécurité.
Ci lu soxal wàllu défense ak sécurité, ma leen di xamal ne bés bu ñu jëmmalee assemblée bu bees bi, dina am benn projet de loi boo xam ne day aju ci wàllu défense ak sécurité, boo xam ne dinañ ko jébbal assemblée bi, muy war a tënk orientation yi nga xamante ne moom la ñu bëgg fa yóbbu itam suñu défense. Ndax jamono ji dafay laaj ñu gën a dëgëral lépp lu soxal suñu wàllu kaaraange, naka noonu itam fësal bu baax a baax professionnalisme bi nga xam ne suñu jàmbaar yi ñu ngi koy wone depuis 1960 ba tey.
Dont font preuve nos forces armées depuis plus de 60 ans.
Soppite nag faaw mu am ci ay kàddoom, waaye gannaaw ba mu rafetloo sacrifice yi nga xamante ni it ñoom ñii def nañ ko ngir réew bu Sénégal, waral na mu teg benn concept bu ñu duppee delloo njukkal. Loolee nag dina tax ñu mën a jàppale militaire yi nga xam ne dañoo amee ay gaañu gaañu ci guerre gi ak ña nga xam ne laago lañ ca jëlee.
Abi Faye, jërëjëf. Des ba léegi ci bëccëgu tey gi mu di bëccëg bi ñu jagleel soldat si, journée des forces armées, def bu reportage. Reportage bi moo ñi ngi ko jëmee ci ndax lawoon mu di ku jug ci xale yi am yéene doon ab soldat, ba tax sax fowukaay yeeg te ni ñu doon sol yëpp dañu doon bëgg mu doon yëfi militaire. Ndax loolee am na ba léegi? Reportage bi Habib Seck ak kii di Ousseynou Diop àndandoo defal ñu ko ca Ndar la ñuy ànd teewlu.
Journée des forces armées tey jilee lañ ko amal. Mu mel na ay ndaw yu bare seeni xel nekkoon na ñu daal di doon ay way takkader. Bokk na ci ñooñee Maguette Fall. Casamance nag la daal di yaroo. Nee na nag loolu moo tax nekkoon militaire mu doon lu mu bëggoon.
Te parce que dama daan nekk aussi si biir militaire yi. Dama nekk Casamance en 2000 ba 2001 ba 2002, 2003 laa jógee Casamance. Bu baax li ma gën a marqué nag su ñoom mooy tey bu nu solee seen ay tenue tey ba wékkoo seen arme rek, man da foofu damay bëgg a nekk militaire si change.
Abdourahmane Mbodj itam lu ni mel la wax. Moom commando la bëggoon a ne, ndaxte jàpp na ni mission yi ñuy def ak nañuy taxawee seeni réew moo gënoon a tax mu nekkoon ci xolam.
Waaw, wàllu militaire moom neexoon na ma, ndax sama papa moo ko xawoon bëgg. Moo taxoon nag mu bëggoon nekk militaire, nekk commando daal, di dem ay mission di dellu si. Looloo ma si gënoon neex. Protéger sa réew dafa baax, loolu moo ma si neexoon. Ba léegi nekk na sama xol sax, xanaa fekk kay dama am yeneen yu ma basé wu rek, mais bëgg naa ko ba léegi.
Saliou Balde ak Fatou Bintou Diop itam ñu daal leen di dajal ci place Faidherbe bu Ndar. Ñoom ay élèves lañu. Saliou Balde moom daan nay déposé ngir ren jile mu nekk militaire. Fatou Bintou Diop nekk way takkadeer, lu nekk ci xolam la. Tax na sax ma ngay ñaan ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu wu ni mel ñu gën a farlu.
Lépp en fait, lépp lépp. Sol tenue sax dafa maa neex. Même su ma réussir sol tenue sax, jël sax ñu may fay naa am tenue rek ak ndel yi quoi. Di leen encouragé, amul ragal quoi, gars yi war a dugg nii préparé wu.
Góorgóorlu rek avec rigueur. Xam nga affaire yi, àdduna moom dara yombul, lépp foo ngay muñ rek.
Ndaw yi nga xamante ni daje nañoo ñoom ci seeni gis-gis, nekk militaire bokk na ci li nga xamante ni mooy gën a sàmm seeni réew. Tax na nag ñoom ñu bare si ñoom nee nañu nekk way takk der seeni xol lañ ko def.
Wax ci takk der bi nekk ci jafe-jafe am lante ak yoon, mooy colonel Cheikh Sarr. Dañu ko mandat dépôt di ko toppee ne loxoom dafa laale ci njuuj njaaj, mu di complicité escroquerie. L'homme d'affaires bi di Zakirula Sow mooy tuumal, moo yëkkati tuuma teg ko ci ndoddal Doro Gueye, di njuuj njaaj juñ ne toll na ci 1 milliard ak 200 million. Ñu tujjute nag colonel Cheikh Sarr ba tax mu am lante ak yoon. Moom Doro Gueye, ñi ngi wax ne am na ñaari immeuble yu mu am ca cité kër góor gi, bu ñu moytul yoon dana ca teg loxo. Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Homme d'affaires bii di Doro Gueye dañ ko tegoon loxo le 3 juin, mu tëdd kaso ba le 28 laataa ñu koy bàyyi sous contrôle judiciaire. Moom nag, kii di Zakirullah Sow moo wax ni daf ko daal di escroquer ci lu toll ak 1 milliard 200 millions mbirum suuf fële ci aéroport ba. Mbir moomu sax a tax ñu daal di teg loxo kii di colonel Sarr. Ginnaaw bi ko juge bu troisième cabinet dëgloo, mu daal di koy jàllale. Colonel Sarr nag, ñu ngi koy joxoñ baaramu tuuma complicité ci mbirum njaayum terrain boobu foofu ci aéroport ba woon Léopold Sédar Senghor. Lu wute ak Zakirullah Sow, kii di homme d'affaires bii di Doro Gueye dañu fas yéene teg loxo ñaar ci ay immeuble am, immeuble yi nga xam ni sax moom ak soxna si ñoo ko bokk foofu ci cité kër góor gi. Ñu bëgg a def li ni mel muy banque bi ñuy woowee Union des mutuelles alliance de crédit et d'épargne pour la production bi nga xam ni daf ko lebaloon xaalis, mu jël immeuble yooyu daal koy def garantie, waaye ba léegi xaalis boobu fayu ko. Doro Gueye jàpp nañ ni lu ëpp ay téeméeri million la daal di àbb banque boobu. Moom Doro Gueye, jamono jii nii ñu ngi wax ni daw na génn réew mi.
Waxtaan ci leneen, mu di appareil mammographe bu amul ci fi nga xamante ne ji moo di ci département bu Oussouye, amul it ab radiothérapie. Loolee nag tax na kon lu aju ci paj mi doon coono bu rëy ci jigéen ñi. Kii di professeur agrégé ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, jiite woon mission nationale ci ay fan yu bari ci hôpital bu Oussouye, moo def seetlu gi. Moom professeur Oumar Gassama di sàkku ci état bi mu def ci kéemtalaay kàttanam ndax askan wa foofee bu ñu feebaree mën a faju, ndax soxla nañu ko. Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Département bu Oussouye bokk na ci département yu amagul appareil mammographie, maanaam jumtukaay bu ñuy defee ab rajo bu ween ngir seet ban xeetu jàngoro moo ko dal. Ba tax na jigéen ñu nekk ci département bu Oussouye, suñu bëggee faj seeni ween, dañuy daal di sol seeni dàll wuti l'hôpital yu nekk ci Ziguinchor. Waaye lu ci gën a metti mooy am na yenn xeetu feebar yuy dal soxna yi. Su soxna yu yeewu ci département bu Oussouye bëgg leen faj, dañuy daal di def 300 kilomètre ngir mën kaa mën a def ca Dakar. Mu doon lu méngawul ak yoon suñu sukkandikoo ci kaddu yi professeur agrégé bi doon spécialiste lépp lu jëm ci wér-gu-yaramu jigéen.
Booy xool, amuñu mammographie. Maintenant état yi moo war a góorgóorlu, centre de santé yëpp am au moins benn appareil de mammographie. Loolu yëfu équité la. Concerne na Podor, concerne na Kidira, concerne na Bakel, concerne na feneen. Ñooñu ñëpp, centre de santé yëpp am mammographie. Au-delà de la mammographie, su ma jëloon radiothérapie biir Sénégal, fan ak fan moo ko am? Touba la ak Dakar. Thiès amul radiothérapie, Saint-Louis amul radiothérapie, Ziguinchor amul radiothérapie, Tamba amul radiothérapie. Loolu du yoon.
Professeur Omar Gassama bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar wax fii gannaaw bu mu teewee ci ay activités yu bari yi ñu taamu ngir waxtaanee xeetu cancer yu faral di dal soxna yi.
Jeextal bi bëgg dañu former au moins pour district sanitaire yi ne fii, ñu former agent sanitaire yi, au moins 35 agents. Bëgg nañ aussi ñu dépister lu tolloog 300 femmes, vacciner les filles qui ont entre ñi am 9 ans ba 14 ans, mais aussi ñu sensibiliser au moins 1000 personnes sur le dépistage ak prévention cancer féminin.
Daanaka askan wi yeewu ci département bu Oussouye dafa yàgg ñaxtu te amagu ci benn résultat ngir nguur gi soppi seen biile hôpital ngir mu doon hôpital niveau 2. Nee nañu ndax saa suñuy yóbbu seeni malade ci Ziguinchor, ay coono kese lañ ci daj.
Bëccëg bi àdduna àndandoo di màggal ak xeex jàngoroy woppi jabet, 14 ci weeru novembre la. Ngir waajal ko fii ci réew mi, tax na association gi jaboote ñi amee jabet fii ci réew mi doon amal ab jano taskatu xabaar yi. Dellu si nañu ci ponk biñ ci bëgg a waxtaanee, mu di diabète et bien-être. Ñëw nañu it daal ci ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi, kon ñu bëgg ñu kilifa yi gën leen a jàppale ba ñu mën a dugal seen loxo bu baax a baax ci sensibiliser gi. Reportage Fatou Bintou Konté.
Tawfekh moo di thème bi nga xam ne moom la Fédération internationale du diabète fas yéene jagleel 3 at yi ñu dëppmal li nga xam ne moom mooy diabète bi le, ndax dañu xool ni diabète dafa nekk ab benn maladie boo xam ne maladie chronique la, te fii ci Sénégal mi ngi rey ay nit.
Bi nga xam ne ci àddina bi mooy gëstu ci affaire diabète, moom la tëral Pour at mii ñu nekk ak 2 at yii di ñëw, dañu ne dañu bëgg ñuy waxtaan ci affaire mbirum diabète ak tawféex. Lu tax ñu ne diabète ak tawféex? Parce que xam nañ ne diabète dafay sonal nit ki am feebar bi lool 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 ci anam yu bëri. Diabète dafay yokk stress, dafay yokk stress ndax.
Ni sax ñu jox gëdd bu baax li nga xam ne moom moo di sensibilisation pour nit ñi war ko mën a moytu bi les maladies.
Ci xeexum diabète boobu, li ci gën a am solo mooy sensibilisation, mooy képp ki nga xam ne yaa ngi ci dëkk bi ak foo munti toll, nga am information ci affaire feebar boobu la koy indi, nga mun ko dab.
Ñoom diabétique yi sax nekk fii ci Sénégal ña ngay lancer un appel ki nga xam ne moom moo fi nekk mu def maladie bi maladie sociale, parce que nan koy fajee dafa.
Campagne électorale te tamit jàngoro jii di diabète dañu yàgg xeex ànd ak suñu ay médecins, ànd ak njaboot yi pour ñu def ko maladie sociale. Maladie sociale mooy lan? Te loolu député yi mën nañ ko bu ñu légiférer, muy benn bànqaas boo xamante ni yoon moo leen ko may, muy proposition de loi. Te loolu bu ñu ko defee dina tax diabétique bi, nguur li nga xamante ne moo ko war a dimbali, mu xam ci yan anam la koy dimbalee, ndaxte feebar bu diis la, njëg bi cher na, wax nañ ko, te tamit daf lay topp sa ngiiru dund.
Bu nekk nag dañuy célébrer li nga xam ne moom mooy journée internationale du diabète. Jug nag moom moo di xamle feebar bi lay ak it xamal nit ñi ni ma ngay jeexal askan wi.
Mbir mi xewoon ci Pikine Technopole mu di faatuk Abdoul Aziz Dabakh, ñi ci doon tudd ba am lante ak yoon ñu téye woon leen, kenn ca di Nabou Leye, nee nañu dañ koo bàyyi mu am liberté provisoire, nekk nag ci contrôle judiciaire. Loole tax na njabootuk Aziz Dabala ak Boubacar Gano di ñaar ñi ci ñàkk seen bakkan, seenu avocat xam le nañ daal njaboot gi am nañu jaaxle. Jaaxle gi mooy ana fan la ñu jaar ak ci fan la ñu sukkandiku ba kii di Nabou Leye ñu bàyyi ko mu am ab liberté provisoire. Loole mi ngi ko xamle ci post bu mu def kon ci Facebook bi. Des na ci dikkaat waxtaanee leneen mu di wàllu mbëkk mi, donte am na numéro vert boo xam ne teg nañu ko ngir ku gis ku takk gaal bëgg a dem nga mën koo boole. Loolee terewul ba léegi wàllu immigration irrégulière tey la gën a doy waar. Mamadou Gueye ak Diafara Ba xëyoon dem ci Soumbédioune ngir xool ana lan moo tax yi fi mënta fexe ba dellu gannaaw, ñu dégte leen seen reportage.
Ndaw ñi ñoo ngi woy di jël gaal yi pour mbëkki. Moo ne de jëriñ bu ñu dénk biir réew mi joxe woon na numéro vert ngir képp ku gis kuy dem nga woote ci yoole leen. Amadou jàpp na ne toog ak mool yi nga xam ne ñoom ñooy yóbbuwaate faj seen jàngoro, loolu rek mooy solution bi.
Lu ñu war a njëkk a def mooy waxtaan ak mool yi, lan mooy seen solution, lan mooy seen problème ba saa su ne mool yi di dem. Parce que Sénégal fu mu toll nii mool day gën a jeex rek. Sénégal fu mu toll nii mool yi day gën a jeex rek. Teer boo dem presque amatul mool, doole mool yëpp dem nañu. Li waral mooy géej gi, géej gi noonu yaakaar te géej gi yàlla xam doy na. Waaw, loolu mooy solution bu njëkk. Mais quant à ay kalaame gaal yi tëgg ak yooyu, pour man loolu du solution. Mais mool yi bu ñu demee ba gis ni maanaam mbëkk bi ñuy dem amatul njëriñ, maanaam fi ñu toog ñu ngi fiy gis seen bopp, liggéey bi ñu def ñu ngi si gis seen bopp. Ñoom ku leen proposer ay millions sax dañuy bañ, danaa seen comme que ñu ngi gis seen bopp rek amul problème.
Xoyloo moom mosoon naa dem ba ñëwaat. Jàpp na ne ba léegi nguur gi teggagul ay jéego yu mën a téye ndaw ñi ci réew mi.
Moom clandestin moom lay loo xam ne moom lu yàgg la. Kon jàpp naa ne daal waxi maanaam ku gis yooleel yooyu rek teef nit ñi. Nit ñi boo bëggee leen fi téye, maanaam da ngay def lu leen fi téye. Lu leen fi téye mooy na dëkk bi, nan dem, nan xool dëkk bi, maanaam nu dimbalee nit ñi, SONES bi liggéey, nit ñi maanaam mag ak ndaw ñëpp gis seen bopp si réew mi, ñu mën a toog si réew mi. Waaye maanaam réew mi ndeket kese na ko lu béy. Maanaam si gàttal daal, maanaam nit ñi daal maanaam ñoo sonn, moo waral nit ñi ko ne dem ba tey.
Dekkilaat napp bi nekk na loo xamante ne bu ñu ko defoon dina mën a wàññi mbëkk mi.
Parce que géej gi moo yàqu. Waaw, bateau yi d'abord dañu waxoon bateau yi dañuy arrêté bateau yëpp, mais man ma gëm ni naan ay bateau sénégalais ñoo fiy nekk di mbaal, te bateau sénégalais bokk na si yàq géej. Ñaareelu ñu mool yi itam ñun suñu biir dañuy yàq géej, parce que ku ne xam ne ni mbaalu caas day yàq géej. Waaw, fii xeer Dakar si bër heure yi moment yi da daan am jën, mais xeer boo dem ni ay mbaal fi nekk.
Nguur gu bees bi ba léegi mënagul téye ndaw ñi ñu des fi te bañ a mbëkki. Ba tax na ñu war a indi ay saafara ci nu mu gën a gaawee ngir lim biy dee ci géej gi mën a wàññeeku bu baax a baax.
Xalifa général famille omarienne di Thierno Madani Tall ak kàddu gi mu yëkkati woon di sàkku ci askan wi ñu dimbalante, ndimbal jëmee ci askan wi mbënd mi sonaloon fële ca nord bu Sénégal. Wooteeg ndimbal googe ñu bari ci askan wi jàpp nañu ci, bari na lum ci dajale ngir war koo baaxee askan wi ko soxla ca nord bu Sénégal. Mu xam leen nag ne mboolem lu ñu fa dajale daal daañu fexe ba gouvernement bi jote ci, bu ko defee mën koo jottali askan wi ko yittewoo foofee ca nord bu Sénégal. Reportage Alassane Diop ak Amadou Ba.
Ay sac yu rëy ñu def ci ay matériel ak yére, matelas ak xaalis. Bari na ay doomu Sénégal yu wuyu ci woote xalifa umarien bi Thierno Madani Tall ci mbënde bi am ci yenn goxu Sénégal.
Thierno Madani nag gis na bi mu wootee fu ko nit ñi teg, ñëpp wuyu si nañu, association yëpp wuyu si nañu, jumaa yi, jàkk yeeg ni kenn kenn particulier yi, ku nekk ñëw na indi, ndax woote Yàlla la, woote Yàlla nag moom jaflaa la, ñëpp lañ ci woo.
Ndimbal li dinañ ko jox waa nguur gi ngir ñu jëmale ko ci askan wi mbënde bi sonal.
Xëy na nag loo soo wootee nga indi ñu dajale ko, am na ñoo xamee ni ñooy sa kilifa, ci loxo ñooñu nga ko war a teg, mooy état bi, ñoom ñoo war a mun a séddale.
Jéggalu mbokk yi ci élément boobee, des na leen ko dégtalaatal ci suñ yeneen jotaayu xibaar. Waxtaane leneen mu di ay soxna yu ñu dajale woon ci diwaanu Kees, doon waxtaan ak ñoom, waxtaan jëme ci élection yi nees ci war a doxalee ba du ànd ak fitna. Jigéen ñu bari nag bàyyeekoo ci ay liste yu ñu leen investiroon, daje woon ca Kees, bokkoon ci ndaje mi ñu leen doon tàggatee. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir teewaloon fa Télévision Futurs Médias.
Ñëwoon fii ci Thiès gi de ñu leen doon tàggat, dina won jigéen ñi ban taxawaay la ñu war a am ci élection yi ak nu ñuy wote ba bu ñu demee ñu mën koo àggee fa ñu jógee ak askan wu fay yeewoo di góor ñi ak jigéen ñi ngir ñu mën a dem wote ji 17 ci weeru novembre bi.
Loolu moo tax ñu ñëw ci campagne bi, ñu ne nañ leen jox ay stratégie yoo xam ne suñu delloo ci seen base ñu tas ko ak seeni naataango pour ñu def vote conséquent.
Julie Cissé Bay Sawar bokk ci yombalkat yi, moom it nee na jigéen ñi ñu war a am taxawaay lañu ci wàllu élection yi, sàkku nag ci politiciens yi ñu ànd ak dal.
Am na lu ma leen waxoon 2021, ñun lu dal njaboot gi suñu siddit lañ koy yëkk, te violence kenn waru ko wootal, kenn waru ko favoriser, kenn waru ko entretenir. Fu mu mën a jógee, nous condamnons jusqu'à notre dernière énergie ces actes de violence. Ba pare Sénégal, moi j'ai fait un constat ci élection yi, le peuple est en avance sur ces politiques, nañu def attention.
Hélène Tinit bokk ci intercoalition Sàmm Sa Kàddu Takku Wàllu fii ci département bu Thiès, moom mii de nee na wax ju ñaaw jeeg xaxarante bi bari na lool ci langu politique gi.
Nañu bàyyi fitna bi, fitna yi ci kàddu, fitna yi ci attaqué nit ñi ak ci bëgg leen faagaagal. Sénégal xamul loolu, jàmm lañ xam. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp nekk ci jàmm.
Jigéen ñi ñoom tàggat nañ leen ñu xam bu baax lu jëm ci wàllu élection yi, te it ñaax nañ leen ngir jigéen ñi ak ndaw ñi ñu am taxawaay bu dëgër.
Afrikajom Center xëye woon tey ji am ndaje moo xam ne da cee dajale woon ay communicateurs traditionnels, ay imam ak ñu fare ci société civile gi. Liñ doon waxtaane mooy nees di def ba élection yii ñu dëdmal am ci jàmm ak salaam. Ñu dellu siit ne daal gis nañu ne liñ naan débat politique daal ni ñu ko bëggee amee wu ni ci Sénégal, ba tax sañuy sàkku ci Sénégal mu jël ci ay matuwaay. Alhassane Ba ak Mohamed Dieng di ñu ci jox leeral yu gën a yaatu.
Li ñu namm ci waxtaan ji ñu sumb mooy fexe ba def promotion jàmm ngir ñu am ay jongante 17 ci weeru novembre gi yoo xamante ni yu dal lay doon, yu leer, waaye itam ñëpp bokk ci. Communicateur traditionnel yi, imam yi ak yeneen acteurs yi fare ci société bi, ku ci nekk am nga ci kàddu gi nga war a yëkkati.
Li ñu bëgg mooy lii ñuy dugg muy ay élection du xare. Ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo duñu ay noon, donc ay adversaire politique lañ. Donc li nga xam ne moo xaj seen diggante rek mooy jàmm ak nawlante ak respectante. Ku nekk xam ne li ngay bañ pour yow ak nga bañal ko kële, li nga bëgg pour yow nga bëggal ko kële, ci lu rafet, ci lu baax. Am ay gis-gis yu ute Jarul xuloo, jarul xeex.
Leneen li nga xamante ni itam soxal na njiitalu Afrikajom Center mu ngi jëm ci wàllum débat politique bi. Ci loolu sax mi ngi ci sàkku CNRA xoolaat ci taxawaayam.
Bu ñu demee ba nga xam ne suñu am nañu ay kilifa yoo xam ne ñu nee nañu man nangu naa débat, loolu dafa jafe woon a am. Bu boobaa ñi nga xam ne nag ñoom ñoo amee régulation bi war nañu fexe ba nga xam ne débat di am, que leader politique yi di toog di wecconte xalaat, ku nekk di wax sa xalaat, ku nekk di wax sa gis-gis. Kooku moom la ñuy naan CNRA il faut mu xool mbir moomu, parce que li ñu am ci ay télévision bari na, te bari na aussi wax ju yàqu ci plateau télévision yi. Léegi bu ñu bëggee am ay wax yu leer, ñii nga xam ne am nañ am xam-xam te mën a wax, te bu ñu waxee ñu dégg leen, muy leader politique yi nañ toog di wax, muy leader société civile nañ toog di wax, muy leader religieux nañ toog di wax, muy leader traditionnel nañ toog di wax, muy journaliste yi nañ toog di wax.
Buñ sukkandikoo ci Alioune Tine, faaw ñu moytandiku rek yem ci défendre ay intérêt wala intérêt parti politique ngir démocratie bu màgg. Faaw ñuy fexe bay yemale citoyens yi, lu am solo la.
Yegg si mbokk yi ak yéen ci nataal bi, tànn kenn ku bokk ci élection législative yi, gën leen a xamale ak moom. Tey ñu leen di xamale ak Modou Bara Dolly. Ñu ngi investir ci liste départementale bu intercoalition Takku Wallu Sàmm Sa Kàddu. Mu di kook nag dugguleet muy dugg ci politique, ndax 1980 ba léegi ma nga ca Parti démocratique Sénégal la tàmbalee woon, doonte sax way juróom moom mi ngi woon Parti socialiste. Ginnaaw bi ci la fa jógee dem fekki waa APR. Boobeeg léegi nag mi ngi tegi jéego. Moom Modou Bara Dolly Mbacké mooy kan dëgg-dëgg ci wàllu politique? Pape Mbaye Diaw ak Talla Samb di ñu gën a xamale ak moom.
Modou Bara Dolly Mbacké doon homme politique bu nu ràññeeku ci Sénégal. Moom mi ngi gane si àdduna 1966 fii ci Touba, doon dëkk boo xamante ni jaar na ci daara yu bëri ak ci Al Azhar bu Ndaam.
Jàng nañ dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Touba Mérina, muy daara joo xam ne ni daara ju mag la woon. Mu bari ay kilifa yoo xam ne tey ñi ngi ci dëkk bi, nekk magi dëkk bi. Ñu ñëpp ñoo ko bokkoon nekk ci daara jooju. Ban fa jógee dem nañ fi ne xam ne mooy Mesere gii di Mesere Mambal la jàng fa. Jàngee nañ Ndaam Al Azhar gii, def nañ fa 7 at muy jàng wàllu làkk arab.
Carrière politique am nag mi ngi ko dooree 1988 ci Parti démocratique sénégalais, te booba mi ngi jàng. Loolu nag ci jamono jooju nag waajuram wu góor mi ngi nekk PS.
Maa ngi njëkk nekk ci PDS, même sama waajur bi nga xam ne mooy sëñ Bara Dolly, ñu gën koo ràññi, man maa ko jiitu ci PDS. Dem naa ba nga xam ne néeg bi nga xam ne moom laa nekk ci biir këram, ca booba ndaw laa, maa ngi ci këram di jàngi naam, ma def fa photo Ablaye Wade bu mag. Benn bis xëy na moom ak sama turandoo muy sama waajur ñu woo ma, sëñ Bara na ko ah sama kër ga de photo Ablaye Wade bu mag la fa def.
Loolu nag ci la continuer di militer ci parti bi ba ni Ablaye Wade ñëw ci nguur gi ci 2010 nag ci la daal di génn PDS. Li ko waral nag dafa amoon ay jafe-jafe ci biir parti bi. Ci la dem nag daal di ànd ak Macky Sall. Li Macky Sall di nekk ci nguur gi yépp ñu ngi ànd. Moom mi sax doon na fi au Conseil des collectivités territoriales.
Ñu éliminé ma ci wàllu politique à l'époque, jamono yi Madické Niang ak ki nga xam ne mooy Souleymane Ndéné Ndiaye nekk premier ministre. Ñu jël sama rakk indi ko placé ko. Man nag booba laa jël samay engagement ne kon Macky Sall sama xarit la woon, ci liquidation politique boobu am na, naa jël samay engagement jàppale président Macky Sall. Ñu ànd nag ci APR liggéey ci liggéey bu rëy.
Tey jii nag Modou Bara Dolly Mbacké moom lañ investir tête de liste départementale coalition Takku Wallu. Moom nag campagne am mi ngi ko teg ci défendre askan wi, rawatina kilifa diine yi nga xamante ni fan yi ñu génn nemmeeku nañ ne dañ leen di attaqué.
Bépp député bu war a dem assemblée, la war a nekk sab xeex mooy dund ga nga xam ne sa département ñi ngi koy dund. Looloo war a nekk sa xeex, waaye wuroo nekk xeexu politique. Boo duggaatee ci biir pas-pas yi, ñëpp xam na ne jamono yi ñu toll am na ku ne wax Omar Diagne waxoon wax ju ñaaw ji jiitu. Def naa ci ay plainte, woo nan ma, waaye moom ba léegi kenn woowu ko, moom mi nga xam ne moom la plainte bi concerne.
Modou Bara Dolly Mbacké nekk tête de liste départementale coalition Takku Wallu, coalition boobu nekk intercoalition ak Sàmm Sa Kàddu. Moom mi ngi xamle ne buñ ko falee fas yéene naa taxaw ci jafe-jafe waa Touba, kilifa diine yi.
Baye Mbaye Diaw, jërëjëf. Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak Agence française de développement lëkkaloo ak NBA fas yéene taxawu basket bi fii ci Sénégal. Yéene ji bokk na ci 10 at, ci diiru 10 at ñu tabax fi lu toll ci 1000 terrain yi ak yeneen. Cheikh Sadibou Diarra.
Nekkatul benn waaye ñaari terrain basketball la cité Amokat bu Géejawaay amee léegi. Loolu ci njàppandalu lëkkaloo NBA ak Agence française de développement bi ci programme bi ñu dippee Basketball Experience.
On a pas mal de population très jeune.
Gox bi dafa bëri ay xale yu bëgg sport.
Ba tax na suñu amee terrain yu mel nii, dañ ciy bég. Ginnaaw jàngum basket bi, fii dinañ fi yar gone yi.
Sportive va constituer un espace d'éducation.
De considérer le sport comme un outil.
Dañoo war a jàpp sport bi comme li ñu mën a dimbali ñu tàggat gone yi, def ci ñoom ay teggin yu ñu war a mën a dundee ak ñëpp. Su weesoo tàggatu bi, daf leen di ubbil buntu itam ci ñu mën a am dara.
Apprendre à construire ensemble.
Terrain yi ñu inauguré ko ci anam bu rafet, su weesee jàng fa basket, war na yar gone yi ci yoon bu jub.
Une fierté totale pour nous.
Mbégte rek la ñu àndal ndax li mu mën a jural gone Sénégal yi, espace bu sell la bu leen mën a jàppale ci seen màggaay.
Libre.
Réew bu am ci terrain yi dina am itam programme formation gone yi ak coach yi ba ñu mën a maîtriser jouer basket bi.
Croissance organique.
Il n'y a pas mieux que ça. Et que Jeux olympiques jeunesse bi, si je comprends bien, dafay nekk xale yoo xam ni foog naa lan la âge bi 17 ans ou et moins. Alors terrain yu mel nii ak programme bi di servir âge, groupe d'âge boobu ak entraîneurs yi ñuy former, yi nga xam ne ni nekkuñu Dakar kese, dañuy nekk aussi si région yi di dem di continuer liggéey ak xale, dina fekk ñu dina mun a tax ñu dénicher ay talent yoo xam ne ni dinañ mun a yokk capacité wu Sénégal pour ñu mun a participer ci Jeux olympiques yooyu.
Programme basketball expérience, mbébét bi di tabax 1000 terrain ci Afrique ngir ñu former 90 000 jeunes ak 450 coachs fileeg 10 at. Su ko defee ñu taxawal économie du sport.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20 heures. Di ngeen ànd ak rédaction bi ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.